بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Jàppandal, tawarkalla. 5 septembre tey 2021, gis ngeen ko tey ñu di ko waajal waajal gu ama am solo. Comme ni ma ko waxee, gis nga, yaakaar naa dafa doy sëkk ki li mu wax tam bokk ci cosaanoo foofu nga xam ne Kendar, kon moom fa cër bu mag a mag a mag. Sëriñ Fallou Jàppandal, ñu ngi lay santaat bu baax. Sëriñ Fallou, xanaa dañuy rek gannaaw ñuy tëj jotaay bi rek, dañuy dugg nag ci waajal li nga xam ne moo di 18 safar. Ñu ngi ci wàccaay bi, daanaka sax mat na la ñuy wax di ko waajal. Solo dellusiwaat ci sababu màggal gi, il faut wax waxaat du bari wax, ndax tamit am na askan yi nga xam ne ñu ci bëri bëri loo gis rek am na réer.
Yaa ngi laaj ci neex de.
Waaw, ci lu neex.
Lu neex rek ngay la.
Waaw, lu neex, lu neex de. Waaw sëñ Fall, ñu bëri dañuy wax, ñu ci bëri jàpp ni dem bi wala dellusi bi, parce que dafa laaj foofu ab sew-sew boo xam foog ñu leeral ko askan wi, ndax ñu ci bëree bëri itam dañuy jàpp màggal gi nag sabab gi ci boppam bëgg nañ koo xam tamit nga leeral ko askan wi sabab bi màggal
Yaa ngi laaj maanaam lem wunu suukar.
Waaw.
Mooy màggal gi neex.
Neex.
Ku mu neex sa yëf di neex.
Waaw.
Ku mu naqadi it sa yëf di naqadi rek, muy wéy di neex. Neex mooy màggal gi.
Xam nga bëgg dafa neex ci kiy bëgg, waaye bañ neexul ci kiy bañ de.
Xam nga da nga ni maanaam lan mooy sababu màggal gi? Sëriñ bi moo bind sababu xaybatiya.
Oh.
Baatu sabab sax la indi.
Laa ilaaha.
An Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Nee na sababu gii ngeen di laaj bis bii, sababu tukki bi tax ma am lii, ci Yàlla la jóge. Ma doon missionnaire bi war ko missionnaire, waaye lan laa ci doon wut? Mu ne shafian lil xawmi.
Ndeysaan.
Lu ma ramboo xeet wi. Yow yaay kan ba war a rambu xeet bi? Mu ne maay xaadiman fi daw mi.
Oh.
Maay liggéeykatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Sëriñ Tuubaa.
Moo tax nee na bu coow li bëree it, ku nekk mën ngaa wax lu la neex.
Waaw.
Waaye nag bu ëllëgee moom dana ko joxor bi ni ko antal karimu, ni ko annal xadiimu.
Wallaay ndeysaan.
Fekkuma la fi, waaye dëhëran uddiimu fii ko sana i sama dund gi yëpp sax naa ci liggéeyal la ko. Salaatu sitta bi matxi sitta tatihi baata ma altisaa i. Jël naa juróom benn weer yi jaamoo ko Yàlla, taggee la ko yow yonent bi. Jëlaat juróom benn yees def taggee ko yonent bi, jaamoo ko Yàlla. Ñu yen ko yen wi. Mis nañ ko, dégg nañ ko, déggati nañ ko, déggaati nañ ko.
Nga baal ma sëñ Fall, bëgguma laa dog sax. Bu ñu nee at bi 12 mois la, juróom benn yi maanaam nga ne ko.
Jaamoo na ko Yàlla, taggee ko yonent bi.
Wallaahi ndeysaan.
Yeneen juróom benn ya ca des mu taggee ko yonent bi, jaamoo ko Yàlla.
Oh.
Kooku amuloon jotu leneen.
Déedéet.
Waaye danaa wax ni sunu nanguwulee neex gii nga xamante ni Yàlla moo nu ko bàddil muy neex.
Waaw. Waaw.
Ku bëgg a dund naqadi it mën ngaa dund naqadi, waaye ñun dañuy wéy di neex.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye sëñ Tuubaa lim nu neexalal sunu dund gi, benn bis bii moo raw sax neex. Bu amoon lu gën a neex neex.
Wallaahi.
Ñu ni màggal geey neex.
Tey ba faw nag.
Waaw, am na sax mbokk taalibe bu mu wax mu ni ma mooy neexe xeex.
Waaw.
Waaw, màggal Waaw.
ko doublé. Ce.
Bis bi mooy bis bu neex bi, bis bu neex baa ngi, bis bi saf ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ku mu saful rek da ngaa amut lu neex ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Damay wax ni mën ngaa bañ a nangu dem màggali, mën ngaa bañ màggal gi, mën ngaa bañ gàmmu yegg yi yëpp. Waaye Serigne Touba ci dëkk bii la dëkk. Loo gore di gore di gore di.
Waaw.
Sax nga ñeewante Serigne Touba ci petite taille ak la mu daj yëpp.
Allahu akbar.
Ngir lislaam.
Ndeysaan. Ci Yàlla.
Lu Sëñ Touba def? Sëñ Touba deful dara. Ku Sëñ Touba tooñ? Tooñul boroomam, tooñul moroomam.
Kenn.
Ki nu gën a ñàkk problème ci àdduna mooy Serigne Touba. Bu ñuy wax diw noota problème.
Waaw.
C'est Serigne Touba, zéro problème.
Wallaay ndeysaan.
Tooñ nañ ko, yóbbu nañ ko.
Ci la ilaha illallah.
Tooñ nañ ko, yóbbu nañ ko. Dellu si na ci jom ak ngor, jéggal ña ko tooñoon. Kookoy noota problème.
Xoolal loolu.
Ñi am problème nam seeti ji keneen, mais Sëñ Touba zéro problème.
Wallaay dëgg la.
Te waxal boppam ni lii bi bayati salasata wa salasina wa damaira. Teg nan ma ay nattu 33 ans. Du 7 ans géej gii de. Sëriñ bi nee na salasata wa salasina wa damaira. Teg nan ma nattu 33 ans. Demal ci xasida xaatimatul munaajaati. Waa kii ñuy layal Loo ko waxal moo ko bind bërëb sàngam ba ko fi. Ak lu mu loo gisagul ci li mu bind te am ko gis tafaatu, am yoo gisagul, am yu nu gas suul, am yu nu jàmb.
Allahu akbar. Seetet.
Loo ko bañ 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 bañ, nga war a gore sax ci am yërmande ci Sëñ Tuubaa.
Wallaay.
Ci mag mu toll ni Sëñ Tuubaa ñu génne ko ci njabootam.
La ilaha illallah.
Nga seet ko ci sa baay wala ci sa maam jun ko génn woon ci biir njabootam, yóbbu ko teg ko ci loxoy noonu.
Allahu akbar.
Mu bàyyi ay doom yi ndaw, Cheikh Modou Moussa Mbacké, Sëriñ Bara ak Sëriñ Fàllu.
La ilaha illallah.
Liggéey liggéey ji boobu ba ñibbisi am Sëñ Abdou Lahat Mbacké mu yóbbu liggéey bi fii mu toll. Ñuy wax Ubaydu Rabbi wa ibnu Cheikhihi. Boo dee wax le bâtisseur, ñëpp ne Cheikh Abdou Lahat. Kii Yàlla fay na ko mu fayu ko.
Yàgg na.
Màggal gi moom mën nañ cee bañ a sore sax di nettal histoire màggal gi. Demu Ndar gee waral màggal gi.
Waaw.
Yoor yooru Ndar gi.
Waaw.
Ah, mission bi ku ko missionné woon tey jii yow la ñuy waxtaanee nga war a màggal màggal gi.
Waaw waaw. Dëgg dëgg.
Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man. Tooñ ngeen ma, génn ma samay njaboot, génn ma, yóbbu ma. Waaye man mi ngeen tooñoon, afawtu anil a'da'i, teqalikoo naa ak samay noon, turran li wajhi man, ñoom ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Gesuwaat ñaan ko fee ci yaa rahmaan yaa rahim, yow Yàlla sama borom, irham jami alwara. Bul jégal sax yéeféer yi.
Seet.
Bul jéggal sax maanaam jullit yeeg ku mu mën a doon. Alwara sànqaleñ bi sax Sëñ Tuubaa ñaanal na ko ak njéggal.
La ilaha illallah. Seet.
Liggéey sa salaire ba mu toll fii daal ni ñëw leen ngeen santale ma Yàlla.
Xoolal ma loolu.
Waaw, damaa lewetale ay gàtt, damaa nangam ak sàngam, ñëw leen ngeen santale ma Yàlla. Mais ku bañ neex nga toog.
Wallaay ndeysaan.
Maa xam nga ki gën a sof ci àdduna mooy maanaam ni sunu borom def Sëñ Tuubaa, ku mu neexul yaa gën a sof ci àdduna.
Ca Yàlla.
Sof mi ngi tàmbalee ci bañ Sëñ Tuubaa mi nga xam te ni deful zéro.
Ndeysaan, deful dara. Xamu ko.
Te dëgg-dëgg sof mooy ñàkk tawféex.
Wallaay ndeysaan. Ca Yàlla.
Te Sëñ Tuubaa nee na xol bu namu te texe du ma jublu. Soof mënta wes ku texee di.
Allahu akbar.
Moo tax da nga leen di gis dañuy ñaaw, dañuy bëri stress.
Du ñu bég mukk.
Non, nu ñuy bëggee neex ku ko romb ci naqar yi nga jëm.
Doy waar.
Nu ñuy bëggee.
Allahu akbar.
Ah, dañuy mer rek.
Ah, tey sëñ.
Waaw.
Sëñ Fall, ma jëm moom laay wax ni ci wàllu buntu boobu da nga ko wax sax, xam naa ni dañ fay dellu si waat tuuti. Ki nga xamante ni muy fàttali wala bés yi bu fekkoon tey sunu jëmm yi, yow yaa ngi xalaat, waaye bés bi nga xamante ni moom bésu cant boobu ngay cant ni ngeen ñëw cant le mu suñu borom. Maanaam fas yéene wàcce ay bendek li demee li ni mel ngir sant suñu borom. Sant li lemeen ko parce que bu fekkoon dama naan tey sunu jëmm yii rek tey nga defoon yaa ngi xalaat tey xëy na nasaraan tey ku génn dajeeg nasaraan moom beneen affaire la ñuy wax, mais xool Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul taxawaay boobu nga xam taxawaay ak delluwaat bu mu delluwaat sunu borom foofu nga xam ne kooku mooy no problème comme na nga ko waxee.
Waa xam nga nettali na boppam nee na bu xalamee ñetti guddi Ndakaaru.
Ndeysaan, oh lu daw yaram.
Ah, bu ko xalaatee rek bëgg a fab xejj dem songoog noon yi, kon lam fa daj metti na. Nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kulla azan lii jarrahu makaaru.
Yàlla.
Ah, sëñ Moussa Ka daat ni boo xalamee ñetti guddi Ndakaaru nga déglu Bamba mbër ma wax la Bamba mbër ma wax nga waaru.
Allahu akbar.
Mu ni iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amina fi sabr tarak ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sab anil maahi. Gaa yi seen làmmiñ rek lañ teg ci lislaam, Sëñ Tuubaa képp a teg ba kanam.
Allahu akbar.
Li leen islam jaral seen làmmiñ képp a ko wax. Ku nekk nag wut sa site internet, wut sa micro bu la dégg ngay ngalt ngalt rek.
Lay nekk.
Waaye bakkan moom Sëñ Tuubaa rek ko teg ci lislaam.
Lay ndeysaan.
Ku mag sa maam nag te bi muy jëf sa maam ne fi wala sa maam yi maam ne fi, bàyyiwun fi doom ju mel ni Sëriñ Fallu, bawunu ci jamono ku mel ni Sëriñ Saaliw, bàyyiwunu sëñ bu sët bu mel ni Sëñ Muntaxa.
Oh, la ilaha illallah.
Yambar wu mu mën a doon nga toog ci roq bëgg a waxante Sëñ Tuubaa leneen, da ngaa ñàkk jom rek.
Lay ndeysaan. Ca Yàlla.
Waaye bi sëñ bii dem seeni maam yaa ngi fi woon, bi mu fi jógee it ba fi njabootam gii seeni baay yaa ngi fi woon, te kenn melu ci ni Sëriñ Fallu mbaa Sëriñ Abdul Xaadir mbaa Sëriñ Suhaybu mbaa Sëriñ Abdul Ahad wala keneen. Bi mu fi jógee it bàyyi fi sëñ gu tàmbalee sëñ Mouhamadou Lamine Bara ba ci sëñ Muntaxa, ñoom ñoo ngi fi door yi sët, waaye kenn melul ci ñooñ.
Wallaahi. Allahu akbar. Seetat.
Ku koy def moroom nag xam nga ni xel yaa ko tey.
Waaw.
Lewet gee tax nag ñuy gam-gam le nag, waaye nag noona la.
Du morom.
Waaye ku not gaynde not segg ak mbëfër dàq ñay mu daw du sóoroo ki bëy noppil te way Yàlla gis na.
Allahu akbar. Jërëjëf.
Bëy nag moom ku ne xam ne ni mbel mbel rek ak yàq.
Tabarkalla. Jëf.
Yërëmoo ko, Ci guddi gi mu njëkk fanaan ci Ndakaaru, Sëñ Tuubaa bi muy wàcc Ndakaaru, d'accord. Ñu koy jangar jangare. Yàlla fay na Sëriñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa bi muy wàcc Ndakaaru, autoroute à péage lan tàmbale parfum.
Oh.
Cuuraay yu jolli.
La ilaha illallah.
Ah, nanu gore ñun, du caaginu danoo xeeb sunu maam yi de. Sëriñ bi la kenn xamut lu mu doon, coob rek sunu borom la. Te neexunu nag ñu nangu ko de. Ndimbalu Yàlla la ci ñun ñu nangu ko.
Waaw.
Du dalay neex nga nangu ko. Ndimbalu Yàlla la ci ñun ñu nangul ko.
Wallaahi, wallaahi.
Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna ma raamu wala baab. Yërëmoo Sëriñ Tuubaa ci mag mu wàcc ci koor 18 heures ñu koy jangar jangaree ba yóbbu tëj ci néeg bu ndaw, ràbb bi jam ko ba sar. Ku mu doonoon sa maam sa yaram daw, ku mu doonoon sa baay sa yaram daw, ku mu doonoon saw dëkkandoo rek, waxuma la ak ñu bokk ak moom lislaam gi.
Allahu akbar.
Ñu bëgg jël affaire bi départagé ko, def ko ay écurie lamb. Su gannaaw subaa sax ngeen gis lamb yi, mbër yi dajaloo daal ne ñun ñëpp benn lan, te supporter yaa ngay xeex di dee.
Dégg nga de seet.
Waaw, te noonu nite te nangu dogal Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Bëgg Sëñ Tuubaa nag di ko wane mooy nga dem ca marché ba rek dee fa, yaa tàgge sa bopp.
Waaw waaw.
Bañ Sëñ Tuubaa di ko wane mooy dem ca marché ba rek sotti sa bopp essence taal ko. Bañ Sëñ Tuubaa di ko nëbb mooy ku tëdd ci néegam defar poson gu bari, xóoyal ba mu baax, naan dee deewu kaña. Ñi ko bëgg fësal ko, Sëriñ Tuubaa di leen teral.
Wallaahi.
Ñi ko bëggul sax te denc ko seen xol, bu yàggee tuuti xol ba soppali ko aw bëgg ca ñoom.
Allahu akbar.
Waaye bañ Sëñ Tuubaa ba takkub rajo.
Waaw, loolu day doy na waar.
Lu jamono yàgg-yàgg nga torox. Biraazu man baarazani biraazu man yu baarizul muntaqiman baariza man.
Tabarkal.
Kuy léewtoog Yàlla da nga doorante ba sonn.
Wallaahi.
Te nee na ku léewtoog man Yàlla ngay bëreel.
Wallaahi, wallaahi.
Lii yëpp ci yërmande dajoo ko ci Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Mu dem ci jom jeeg ngor gi ñibbisi, ñëw leen ngeen santale ma Yàlla.
Waaw, xoolal ma loolu.
Lii moom ba histoire de histoire ba léegi amul kilifa gu ko mën a wax.
Kenn musu ko.
Samay ñoon dajaloo leen, ñëw leen ngeen santale ma Yàlla.
La ilaha illallah.
Liggéey ji naa, waat naa, wàcc naa, waaye ñëw leen ngeen santale ma Yàlla.
Dégg nga.
Ahmadu rek ko def. Ñu sant ci Fàllu aw bu sa jox réew mi.
Wallaahi ndeysaan.
Te yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Xol bu mënta digérer yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mais mën nga gis beneen xol bu mënta digérer Sëñ Tuubaa. Muntaxa ni nga mel du ñëpp la saf.
Déedéet.
Parce que ñëpp bëgg Sëñ Fàllu jàppandal.
Amu ko.
Waaw, man sax man damaa fàtte, man moom aw ma noonu, man ñëpp ma bëgg man.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Man ñëpp ma bëgg ndax dama jàpp ni rek maanaam dañuy tabbi ca loola rek.
Dafa am ku may di naan ma dundu dem dee dem bi ni nga koy waxee moom yéem na ko.
Waaw, maanaam damaa gis bu yàggul sax am ku ne comme dund dem dee dem dee leen te dem.
Maanaam.
Ñun suñ deewee sax ñoo ngi ci biir Sëñ Tuubaa.
Kon jeex na.
Ndax adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jaybi afdalil wara zil fadli. Nee na adxaltu nafsi wa jamia ahli, dajale naa sama bopp ak sama bakkan ak sama ñoñ ak sama njaboot ak samay taalibe fii jaybi afdalil wara, denc naa leen ci poosu yonent bi zil fadli kay borom ngëneel. Dund dem Touba.
Waaw. Waaw.
Dee dem Touba.
Tabarkalla.
Bëgg dem Touba, suñu bañee ci ñun sax suñu xol yaa nga Touba.
Allahu akbar.
Kon xanaa ñun ku dem ñu dem, ku demul ñu dem, neex gi.
Waaw.
Ah, ñun dañuy dem ci neex gi.
Tabarkalla.
Ku demul nga nekk ci naqari rek.
Waaw, dëgg dëgg.
Boo sañsee sax ñaaw.
Lu doy waar.
Da ngay togg lu neex sax bëgg koo lekk, sa xol bi di bon ba ngay mel ni kuy lekki saabu.
Ndeysaan.
Bëgg dem bañ dem. Bañ Sëñ Tuubaa toskare la.
Tuuti rek ci buntu boobu, xam naa si la ñuy tëjee ndax duñu doyal jàkkaarloog yow moom, suñu sañoon dañuy wax ba suba, waxati ba suba encore. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ana li waral coow li? Leen rek la parfum déodorant Narcos mi nga xam ni su ko gisutu rek tàggoog sa sago ndax ay xeeti baax baaxam rek. Ku ko weddi laajal la charmante dame aji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam. Ah, ndax odeur bu neex bi muy yëg, ndekete daal Narcos mooy secret. Ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi, le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati, di ku nangoo liggéey, taalibe ak xan dem ba Turquie indi leen seen bëgg-bëgg. Waaw, di parfum déodorant Narcos pour homme, pour femme. Ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi, yéen grossiste yi seen jaaxle jeex na. Adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud. Jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45. Li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos. Waay waay, parfum yi bëri na ci marché bi de, waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja. Le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal.
بأنني الخديم في المدينة.
براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي. أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي. يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.